Téléspectateurs yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di ñëw ak yéen li fi jotoo wàcc ci xibaar. Kon mu mel ni nag dañuy jël li nga xam mooy groupe parlementaire bi nga xam moom la waa Yewwi Askan bi ak ñi nga xam mooy waa Wàllu. Démb ñu waroon koo fal ba mujjeewul antu, suba lañ ko war a falaat, te dara warul ko lu dul dañuy xëccoo, dañoo commencé di xëccoo seen biir. Kon ñi doon wax ni nag Yewwi ak Wàllu seen coalition bi dafa ànd, dafa mel ni ñu ngi réeroo. Bu ko defee nag loolu suba lañ war a falaat seen groupe parlementaire boobu. Ba tey ñu ñëwaat ci li nga xam ne mooy Coussin Mangane ak ki nga xam mooy docteur Cheikh Dieng, ñoom ñi nga xam ne dañoo quitté ci si parti bi nga xam moom lañ nekkoon muy Wàllu, te dara waralu ko lu dul Karim ni mu doxalee. Dafa mel ni day diil, dafay diisoo waa Benno Bokk Yaakaar te ñoom bëggul. Mel ni docteur Cheikh Dieng moom dafa wax ni bu nekkee ci parti day bëgg parti bi di doxal li nga xam mooy yoon, waaye bëggul ay parti bu nekk ci ay njuuj njaaj, ba tax na loolu moo ko fa jëlee. Ñu ñëwaat ba tey dem ca diwaanu Touba, ñuy dem ci quartier bi ñuy wax Madiana 5. Mu mel ni foofu ndox ma moom moo leen xaw a sonal, ba nga xam ni waa koñ ba génn nañ taxaw ci kaw tali bi di manifesté wu ngir màggal bi nga xam ne moom la ñuy waaj, waaye dañoo amul fenn fu ñu war a mën a jaar, ba nga xam ni gan yi nga xam ne dañuy ñëw ci màggal bi, bu ñëwee duñu am fu ñu mën a jaar pour da ñu dalal leen. Kon ñu ciy tàllal ñi nga xam ne ñooy état ak ñi nga xam ne ñoom ñooy jiite ci nguur gi, ñu ñëw dimbali leen ci ndox boobu nag ban mën a màggal ci jàmm. Kon bu ko defee tamit ñu waxaat ci Assemblée nationale bi nga xam moom lañ war a fal, ci la moom lañ war a taxawalaat ci le 12 septembre, te Macky Sall war a fal kan mooy nekk président assemblée bi. Mu mel ni dañ naa Mimi Touré ak ki nga xam mooy Pape Diop, waaye xel yi ak xalaat yi yëpp ñu ci bari ñu ne Mimi Touré, ñu ci bari ni di Pape Diop. Mu mel ni xëccoo day ku war a am foofu noonu. Ñuy déglu nag ki nga xam ne moom mooy président Macky Sall, moom mu ñëw wax ñu li nga xam ne mooy kan la war a mën a teg ci bopp bi. Kon bu ko defee mbokk yi, loolu moo fi ruusoon ci xibaar 19.